Salaamaaleykum waa TikTok, mbokk yi, kaa am na. Gis ngeen kii ma taf mooy Alex Thiam. Da doon def yëfu saay-saay mbokk benn gelam ñii vidéo bi fuité. Man tëddoon naa léegi de, dan naa envoyé vidéo bi. Maa ngi dégg sànq ba tey nit ñi di wax Alex Thiam, Alex Thiam. Ñu envoyé ma nag vidéo bi. Ah, Alex Thiam mii li mu yor rëy ay. Ah, Alex Thiam mii day paadu day jël ci diwu meeru bambara bi lu yegg si ba ciy oom, kenn mësu koo gis. Astafurlah. Ay, kii diwu meeru bambara bi lay jël. Kii diw bu ñu mocc bi ba pare lay jël. Kii daa mocculu, kii dafa mocculu, ndax man musuma gis lu toll nii. Dama ko liir rek supprimé waat ko. Ay, ah, waaye yow mii day doom moo yow Alex Thiam. Ah.